Jërëjëf mbokku internet yi, bi instant bi ñu wax ak yéen nii, ñi ngi nekk ak Serigne Ndaw, nekk coordonnateur mouvement Ndam, nekkoon tournée fii ci commune bu Saly Escale. Moment bi ñu fekk ko fii nii ci dëkkam di Kër Bara. Serigne, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Matar.
Di la bàyyi nga nuyu mbokku internet yi.
Waaw, di nuyu commune bu Saly Escale, di nuyu département de Koungheul. Waaw, vraiment temps yi ñu nekkoon fii ci benn tournée, def nañ fi ay 2 mois 5 jours, doon xool askan wi, jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteeg. Waaye am na ci lu bëri la nga xamante ni gis neen ko ci ak seeni jàmbat. Ñu xool itam liñ ci mën a saafara, ñu jàpp ci saafara ko. Li nga xamante ni mënuñ ko saafara mi ay jooy ya nga xamante ni mën nañ ko yeggee ci kaw, ñu yeggee ko autorités yi, ñu xool li nga xamante ni mën nañ ko ci ñu def ko.
Ok, jafe-jafe yi nga jot gis sa tournée, lan nga ci mën a wax loo xam ne day teg nga ci bët ci pare nga pour yégal ko, wala li xam ne saafara nga ko?
Waaw, li ci njëkk mooy yoon. Yoon yi moom vraiment métti na trop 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 pour nit ñi am yoon yu baax. Loolu moom ñu ngi koy jàmbat toujours. Boo jógee ci loolu, ñu ngi jàmbat ndox encore, parce que dem naa ci ay dëkk yaa nga xamante ni tey ci côté Kokoto bi la nekk ci kaw, lu ci mel ni ay Santhi Guus, Njaañeen, jàpp li nga xamante ni mooy Gent Xottu, côté yooyu noonu. Vraiment nekk nañ ci ay jafe-jafe ba ci sanc Cheikh Omar Lo, ci jafe-jafe ndox yu tar ak jafe-jafe yoon yaa nga xamante ni métti na trop vraiment. Te boo fa demee da nga fa gis ay projets yaa nga xamante ni nit ñi góorgóorlu leen ba teg ko fa, waaye problème ndox lañ am ba mënuñu ko exploiter.
Waaw. Mais nee nga amoon loo xam ne gis nga ko, teg ci bët, saafara nga ko. Lan la saafara ko?
Waaw, li ma saafara mooy jafe-jafe yi nga xamante ni urgence la, parce que boo demee jigéen ñi dañuy taxaw ne la vraiment ñun bu ñu amee xew ak suñu yëre yu normal, dañuy obligé di xëcc ay bant ak i birig di ci toog. Bu ñu mën a dimbale ci ay chaise ak ay bâche pour maanaam suñu amee xew wala suñu amee ay gan man di ko bâche di ci toog. Loolu góorgóorlu nañ ci. Fu ci mel ni Sambunkungu, jàppale nañ leen ci ay chaise. Voilà, donc ak ñeneen ak ñeneen ñaa xamante ni jàppale nañ leen ci ay chaise, ak yeneen dëkk yaa xamante ni préparé neen balaa ñu bu ñu génnee koor bi après indil leen seeni chaise ñoom tamit.
Ok, mouvement Ndam moom, bi ñu ko gisantee ba léegi, bi ñu ko taxawalee ba léegi, mën nañ ko wax xaw na yàgg. Moom lan la mouvement bi bëgg?
Waaw, mouvement bi, bi ñu koy taxawal bu njëkk, ñu ngi jubloon ci wàllu social, maanaam di dimbali jaamu Yàlla yi, di dimbali askan wi, solidarité, jàppalante. Waaw, tàllal loxo yi itam ndaw ñi, ñu orienté leen pour ñu jàppale askan wi. Ñi nga xamante ni tanewante leen ci wàllu koom, ku ci mën a dimbali sa morom nga dimbali ko. Loolu moo doon objectif mouvement bi. Mais bi ñu demee ba ci biir, gis neen ne ay ndaw leen, war nañ mën a wàcc nag ci langue politique bi. Après si lañ wàcc ci langue gi, fas yéene ñun tamit développer suñu gox, defar suñu gox comme ñu ko ñëpp di defee.
Kon daal politique moo tax jóg.
Waaw, fu mu toll nii pour l'instant moom dañu politique.
Ci commune bu Saly Escale.
Commune bu Saly Escale, waaw.
Ok, bi nga ñëwee tamit gis nañ ne moment bi nii coow li bëri na ci jeunesse bi tamit. Dégg nga ci li xam ne jeune nga, dégg nga financement yi xam ne mu ngi waaj a wàcc, lii di Agri Jeunes, lii di DER bi, lii di yenn ak yeneen. Mouvement Ndam ak ay jeunes am, nan lañ ci nar a taxawee?
Waaw, ni ñu ci mën a taxawee rek mooy jiitu ki nga xamante ni moo def promesse bi di président de la République ak gouvernement. Am naa yaakaar ne duñ ay cuune. Dëkk bi am na ay kilifa, am na président conseil départemental, ministre suñu papa Assane Diop, am na ministre d'état, secrétaire d'état chargé du ferroviaire ku ci mel ni monsieur Mayacine Camara. Am na yeneen autorités yoo xam ne ñu ngi ci biir commune bi. Defe naa ne di bii di Koungheul ci département bi, su lu fi agsi rek, am naa yaakaar ne am nañ mat gu toll ni danañ ko teg ci yoon ba ñëpp gis ci seen bopp.
Ok, mais li ma ci bëggoon, daa am lu fi yàgg di ñëw, mais day naxasaay parce que formation amut. Jël xaalis rek jox ko nit, du formé ko, xamul nu mu ci liggéey. Est-ce que loolu tamit du indi ay jafe-jafe?
Waaw, loolu dina jeex, loolu dina jeex, parce que am na ci ñaa xamante ni defal na leen formation bu yàggul dara récemment ci ay ndaw leen. Gis naa, suivre naa élément yeeg lépp, dafa mel ni traité neen ko sax ci xibaaru Bambouck. Donc loolu am naa yaakaar ne ñooñu am nañ formation yu ñu toogaale ak ñeneen ñaa xamante ni amoon nañ seeni formation toogaale ko. Ñooñu am naa yaakaar ne instant bi ku leen jox xaalis ku nekk, vraiment dañuy dérouler programme bu jaar yoon ba nga xamante ni danañ gis seen bopp.
Ok, waaw. Yaa yor mouvement Ndam, mais tamit politique bi tamit dañ ci yëngatu. Du jeune nga, yaa ngi nekk ci COJER, mais fan yi ñuy gis ne COJER yi bëri na ci département Koungheul, parce que bu ñu waxee rek mën nañu wax ne ñetti COJER yoo xam ne teg nañ ko bët. Loolu ban jàngal la ci waa mouvement Ndam am?
Non, sabotage moo ci am, sabotage moo ci am. Benn COJER moo am, mooy bi nga xamante ni Amath Ba moom la ko Thierno Bokar li bàyyee woon par intérim. Boobu mooy COJER bi nga xamante ni tey moo valable. Gis nañu COJER bi nga xamante ni benn boy ko jiite bu dëkk Sam Fass Cek, Fass Ñenge, Fass Cekkeen. Gis neen beneen COJER ba nga xamante judd na barki démb, woo ci jeunes yëpp.
À la dernière minute ñu def ko meeting. Mon ami, mon frère, mon cher ami alias Moussa Poumane, may naqarlu loolu trop, parce que ku woo ay jeunes, boo ñëwee nga war a def fulla ak fayda ak lu mën a xew, parce que aussi gis ngeen itam ci biir déclaration mi ngi attaqué ki nga xamante ni mooy Ablaye Seydou Sow, di wax ne ndawi Koungheul yi permettre tuñ ko mu teg tànkam ci biir Koungheul. Ma koy wax nag ne ko Ablaye Sow du sa morom. Donc quel que soit alpha, autorité bu ñu mel nekk patron région de Kaffrine, boo koy booy wax ak moom, am na noo war a mën a waxee ak moom. Mais quant à ngay wax wax yaa xamante ni jeunesse bi waxaloo wuñ la ko, te aussi yow mi nga xamante ni da nga woote pour taxawal COJER, gëmoo sa bopp, amoo gis-gis, lecture, dara, bëgg taxaw ne vraiment.
Yow moom sa waay la woon.
Waaw, mais sama waay la, mais daf ma woo, daf ma déplacé Dakar. Man maa doon baas baas yi, maa doon baas baas yi di joxe ndox yi. Am na ñaa xamante sama kër lañu wàcc, 3000 laa leen jëndalee ndékki.
Daa am loolu neexul ci loolu.
Waaw, parce que bu ma woowee à la dernière minute, ñu ëlbatiku, ñu ëlbati li ma taxoon jóg, COJER bi ñu doon taxawal, ah, ñu ne affaire bi meeting la, tuddee ko responsable politique maa nga xamante ni sama xarit la, mon ami, mon frère, mon cher ami Alioune Badara Ly. Mais à la dernière minute, ci minute yu mujj yi, damay xam ne carrément ak matadek, ñàkk fayda, ñàkk fulla ak ñàkk fayda am na ci. Te loolu man mënuma jiiñ kenn. Ki nga xamante ni mooy responsable loolu mooy El Hadj Moussa Pomane. Waaw, parce que moo ma ci woo.
Ok, léegi mouvement Ndam, li ñu gis ci jeunesse bi ci Sénégal yëpp la ñuy wax sax, xaajuloo gi, ku nekk nekk ci benn côté. Yéen mouvement Ndam, est-ce que am na jeunes yi nekk ci yéen? Lan ngeen di wax ñeneen ñi xam ne saa su ne ku nekk nekk ci ginnaaw benn leader di ko défendre, suba ñu gis la fële, gannaaw suba ñu gis la ci beneen parti?
Waaw, mais xam nga, nit ku nekk war nga mën a éviter bañ a nekk avocat di diable, comprendre nga, bañ a nekk dauphin wu nit. Xam nga loolu, wala nga jékki-jékki jël sa bopp def ko benn docker maanu doomu aadama, te doomu aadama boobu Yàllaa ko sàkk, Yàllaa la sàkk, te wërsëg la ko jox, jox la wërsëg. Kon jeunesse bi, li ma leen mën a wax, fekk booloo nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo aussi, pour ñu jëriñu ci politique dana xaw a jafe. Aussi ñu bañ di yàkkamti seen wërsëg. Yàlla ne lundi la, ñu ne talaata la. Xam nga loolu c'est un peu compliqué pour jeunesse bi mën a gis seen bopp ci politique.
Ci politique.
Waaw.
Ok, mooy kàddu gu mujj gi.
Waaw, xanaa santaat la, yow mi nga xamante ni yow yaay journaliste département bi, tëddee njaaxaanaay, te lépp la nga xamante ni jeunesse bi war nañ ko ak kulub jeunesse bi ñëw di nga tàllal ko micro. Yow tamit sant nañ la, gërëm na, sant waa département bi, sant sama commune bi nga xamante ni moo taxoon may def tournée bi yépp ci 2 weer yi ñu génn.
Nga am nga satisfaction ci tournée bi?
Waaw, kontaan naa si trop, parce que li ma bëggoon xam ci ay jafe-jafe ak li nga xamante ni askan waa ngi koy dundee ak li nga xamante ni manqué na sama commune par ñu war ko faa yokk, loolu yëpp xam naa ko ci. Loolu mooy sama satisfaction ci Dinaa ci taxaw ci kàttanu Yàlla.
Dañ ci taxaw.
Li nga xamante ni dima ko mën naa ko ci saafara, dinaa ko saafara. Li ma mën a yóbbu ci autorité yi, jooy ko ci kaw ñu dimbali ñu ci, dinaa ko def, incha Allah rabbi. Rawatina diggante Koungheul Socé ak Màkk Buy pour ñu goudron ko, loolu maa ngi ci doon waxtaan ak le secrétaire d'État chargé du ferroviaire, moom monsieur Mayacine Camara.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Loolu woon ak.